Gars yi, question réponse la nag, question la rek, damay laaj, damaa xamul. Bongo maa ni c'est la première fois ma leen ma bàyyi sama xel sax si ñoom, xaw ma leen woon ndax. Mais dama am benn affaire boo dama ko seetlu bi ñu leen invité sa confrontation. Sol sa yére drap wala nga sol sa yére olof, manière jigéen, jam sa li nga xam ne moom moo di say verre noir fumé, def si affaire de or yooyu noonu nekk si wetam, mooy maanaam déguisement bongo man la. Wala tey jii man su ma génnoon si mbedd mi dox biir Sénégal, gis benn waaye bu soloo comme ñoom rek, automatiquement sama xel dafa war a nekk si bongo man, wala dama war a wax kii bongo man la? Question la nag, question rek la.
Boo ko taasul duñ la teral. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke.
Mais xam nga nooy bi mooy tax ñu leen di jiñ ay góor jigéen.
Bañu ñu ku ñu séntu ci gaalu xaj, waaye du ñu fekk ñu cay lekk. Góor jigéen mooy may ma, may ma, may ma.
Xaalis doo bàyyi ba ñu ñëw ci yow ngay dàq ba.
Taasu bu nooyul duñ la déglu, amul fenn.
Waaw.
Pourquoi ça?
Nga ne déggu ma.
Papisu, yow. Góor yàlla moo tax nga takk sa jabar, may ma rek.
Non, kaay.
Non, parce que mais bu ngeen nee taasu.
On n'est pas dans ce Waa, xaaral.
Babacar, loolu du wax taasu bu nooyul du taasu bu nooyul duñ la teral.
Waaw, mais déglul. Non, loolu Babacar a ko wax, da ngay déglu.
Ok.
Daniel. Daniel.
Man moom mi ngi wow konk te chaque jour ma tëggi.
Waa, xaaral.
Te yow it mi ngi wow konk te chaque jour ma
Waa boo.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Mbaa yéen a ngi si tawféex, mbaa yéen a ngi si jàmm? Man maa ngi cool, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di leen dalal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral defee chaque fois. Namoon naa leen nag, wax dëgg fa yàlla namoon naa leen. Te dañu ñëw waxtaan si benn affaire boo xam ne dafa am solo. Dama seetaan confrontation gannaaw ba gars yi bëri yónnee ma ay extrait, ma gis si ay attitude, ma gis si ay manière, ma gis si ay wax yoo xam ni wax dëgg fa yàlla amul sens. Ma ne faaw ma wax ci. Mu nekk benn émission boo xam ne wax dëgg fa yàlla mën na yee ñu bëri. Des fois gars yi dañuy naan lii c'est ridicule, c'est pas question de ridicule, maanaam dafay yee nit ñu bëri si acte, dafay yee si nit ñu bëri si comportement, dafay yee nit ñu bëri si tardement bi nga xam ne dëkk bu ngi am. Le moment où surtout ñu ngi am problème boo xam ni assainissement la, mooy maanaam taw bi, mbënd mi, kër yi mu yàq, surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a concerné. Parce que boo xoolee si ñi nga xam ne ñoom laa wax nii, la majeure partie si banlieue bi lañ juddoo, wala la majeure partie si banlieue bi lañ yaroo, wala la majeure partie si banlieue bi lañ dëkk. Kon tey jii nii ñoom ñoo waroon yor benn posture boo xam ni ñoom ñoo waroon gën a def de telle sorte que tey jii nii banalité bi, médiocrité bi nga xam ni mu ngi juddoo si biir banlieue bi, ñoom ñoo ko war a njëkk a xeex. Ñoom ñoo waroon nekk à la première position ba tey jii nii ñu jur ay doom yoo xam ni dinañ doon ay ndaanaan, ñu jur ay doom yoo xam ni dinañ doon ay crack, ñu jur ay doom yoo xam ni dinañ jàng ba ëllëg si biir assainissement bu bon bii nii ñu mën ko régler pour seeni dëkk. Loolu moo waroon nekk li nga xam ne moo di but. Malheureusement, plus dëkk boobu noonu di gën a am problème, ngay gis ni ñu bëri nag di gën a nekk ay idiot. Maanaam tu vois que ni lii muy yàqu, muy gën a idiot. Bi ma seetaanee li nga xam ni moom moo di vidéo bi, dama si def benn analyse quoi, selon li nga xam ni moom moo di seen réponse yi nga xam ni moom la ñuy utiliser comme excuse pour wane ni carrément ni ñoom nekkuñu ñi nga xam ñooñu leen di tudd wala efféminé wuñu. Parce que boo xoolee plateau boobu noonu, góor gisaguma fa. Plateau bi yëpp ñi fa toog, gisuma fa góor, muy présentateur, muy li nga xam ni moom moo di ñi ñu invité, ñii si comportement, ñii si ay manière, ñii si ay waxin. Bu njëkk ba musique balaa muy xew dafa amoon li nga xam ni moom la ñu wooyee ngéwël, askanu ngéwël, askanu ngéwël bi nga xam ni moom la ñu jël yàq ko, askanu ngéwël bi nga xam ni moom lañ ko coloré si li nga xam nekku ci. Parce que je le répète chaque fois, gis nga géwël, c'était le messager du roi, mooy maanaam moom moo nekkoon la voix du roi. Tey jii nii lu voix mooy comme géwël mooy comme ki nga xam ne ñoom ñooy jottali. Boo xoolee ndeysaan am na yenn xalif général, kilifa diine, bu ñu toogee di wax, bu ñu waxee ñi nga xam ne ñoom ñooy jottali pour ñëpp dégg, loolu mooy li nga xam ne moom moo di définition base u géwël. Léegi nag mu am li nga xam ne moom moo di chanter les louanges. Boo leen déggee chanter les louanges, du mooy maanaam woy louange u nit comme gars yi dañ koy defee léegi. Chanter les louanges mooy raconter. Chanter boobu noonu benn genre métaphore la boo xam ne gars yi dañ ko doon utiliser pour wax ni pour yëkkati, pour wax ni pour ndaananal, pour wax pour ngandal benn affaire. Loolu mooy chanter les louanges. Loolu moo nekkoon géwël, une personne fidèle, une personne boo xam ne fa buur saaye ñu ne moom tamit dem na fa mu war a xeex, mu nekk sa digg ba. Mais loolu noonu yëpp askan boobu dañ ko jël taxañ ko ba mu taxañu, tege ko fële, indi askan boo xam ne dañuy naan géwël égale efféminé. Géwël mooy maanaam yor jikko yi jigéen.
Pour muy clair, taasu munul dëgër, vu que ne loolu moo nekkoon li nga xam moom moo discours bi. Taasu munul dëgër, taasu dafa mës a nooy. Xam nga lan moo tax taasu mës a nooy? Mooy maanaam ña ko doon def, ñoom la ñu jël ni ñoom ñoo ñu nooy ya. Jigéen nooy si yaram, jigéen nooy ci waxin, jigéen nooy ci xalaat, jigéen nooy ci comportement. Moo tax ñu naan jigéen dafa war a jonge. Kon tey jii nii taasu bu dëgër munul am. Maanaam pour gàttal ko, pour gën leen jox explication bu différence, lan mooy différence su taasu ak rap? Moo maanaam rap day dénoncer, munul def lu nooy. Kon bépp rappeur buy def lu nooy doo rappeur. Bépp taasukat buy dëgëral amul, parce que taasu góor moomu ko ba muy mën a dëgër. Kon tey jii nii képp koo xam ne da ngay dem di taasu, ala kuli aale da ngay dem commencer manière ni jigéen, parce que jigéen moom moom taasu. Moo tax tey jii nii plateau boobu noonu ngeen gis noonu ñëpp, mënoo fa gis góor, du si manière, je répète, du si attitude, du si leneen, jigéen rek nga fay gis. Te nag booy comporté woo comme jigéen wala ngay def yëfu jigéen, si ngay mujj si ay daggasante, si ay xasante, si ay wàññante, si ay gaaruwaale, si ay créer WhatsApp di jëw diw, parce que loolu jigéen moo ko mës a moom. Loolu mooy peccum jigéen. Moo tax ñuy wax góoru watar ban, maanaam ñi fa toog ñëpp ay góoru watar ban lañ. Maa ngi dégg, xawma tey laay doog a gis nag ñëpp. Man daal boo leen bëggee dégg dëgg, ñiy bongoo yëpp benn nit laa si xam, te li tax ma xam ko Ngaaka Blindé tax, parce que damay suivre hip hop bi. Ngaaka Blindé wooye ku ñuy wax am bongo. Am bongo boobu laa xam képp kuy bongo man Sénégal. Ñi di ñi toog si foofu noonu xaw ma ci kenn, mosuma si déglu kenn. Et bëri naa ay morom sénégalais yoo xam ne xamuñu leen. Ay góor Yàlla tiggi laa la wax, toppuñu ñii wala di leen suivre. Léegi nag ñii seen fans club yi mooy jigéen ñi, parce que ñoom la ñu nekkal mappandoor, ñoom la ñu tollool, ñoom la ñuy àndal.
Ñu li ñuy def, yow li ngay def ak li ñuy def du
May ma ñëw.
Tëgg quoi, mais nañu waxtaan.
Xaaral, may ma tuuti ma ñëw. Xaadim temps, déglu ma, da nga may déglu ba nga ne teg ba da nga may déglu. Damaa doon wax nga siif ma écart, da nga may déglu ba ma wax ba pare.
Dëgg la.
Yow mii booy tëgg baa ngay tëgg soirée, boo ragajuwul doo am lu la neex.
Dëgg la.
Barki Serigne Fallou Mbacke, boo ragajuwul yow Xaadim temps doo am lu la neex.
Dëgg la.
Waaw, boo tëggee soirée, yow boo tëggee soirée baa nga taxaw fenn, boo ragajuwul doo am lu la neex.
Mais pourquoi regeju tamit?
Waaye Xaadim temps yi sax dëgërulu ko.
Pourquoi regeju tamit?
Pourquoi?
Regeju.
Eh, dama ne la Xaadim temps mi ngi toog dëgëralu ko. Karbala dëgëralu ko.
Bul ma sosal, bul ma waxal.
Non, non, sosalu ma la de.
Déglu ma rek.
Déglu ma, Papisu, da nga may déglu.
Karbala dëgëralu ko. Wuy ma.
Di nga ma déglu.
Karbala ba mu jugee fii tàng, ba mu jugee tàng fii tàng dëgër na.
Léegi.
Nañ koy indiwaat.
Dëgër na wala dëgërul?
Xam ni barke Serigne Bamba.
Bisu dama ne.
Déglu ma,
Karbala ba mu jugee fii tàng dëgër na wala dëgërul?
Papisu. Papisu.
Yow laa Xaadim temps mais dëgërulu ko.
Boy, may ma. Papisu.
Papisu.
Dëgëruluñ ko de.
Saneex dëgërulu ko.
Mais ñoom ñoo
Ay Saneex bongo lii lan la?
Saneex, tëjal lii yow.
Papisu.
Saneex, tëjal lii.
Man dama koy dëgëral.
Tëj ko, tëj ko ba pare.
Léegi nag su ma déggee ñooñu ñoonu toog, nga dégg benn gaañ bu ñuy wax xaw ma Babacar ne beneen waaja, yow boo demee di def ragaju woo doo am xaalis. Kon tey ji nii yow toll nga benn moment boo xam ne nekkatoo góor, yoratoo jikkoy góor. Pour nga mën a am xaalis, pour nga mën a jaay sa bopp, faaw nga ragaju, faaw nga def ni jigéen. Kon tey jii nii bu naan ay buñ la séentoo si gaalu xaj doo xaw ma lan doo fa lekk, yéen yéen a fa lekk ba ne paccax, parce que bu ngeen fay lekk noonu mooy ragaju boobu ngay wax, manière yooyu ngay wax, jigéen ñi di leen topp, jigéen di leen darmendra, moom mooy li nga xam ne moom moo di góor jigéen yi nga xam ne ñoom la am xarit yëpp jigéen. Tey jii nii Pape Mbaye góor jigéen ma nekk États-Unis, ay xarit yu jigéen rek la yor, parce que jikkooy jigéen la yor. Kon xëy na nag nekkoo leen ay góor jigéen ca lal, waaye ay góor jigéen ngeen sa jikko, mooy maanaam ay góoru mbootaay ngeen, ay efféminé ngeen. Léegi nag nga takk sa jabar, nga nekk góor bu mel nii. Bu njëkk ba nan la jigéen doon choisir góor? Maanaam ca doole ba. Naka la jigéen doon choisir góor? Mooy ca kilifteef ba. Naka la jigéen doon choisir góor? Mooy maanaam koo xam ne op, maanaam contraire am la. Maanaam si kër nga gis góor mu am benn figure masculin, comme ni ñu koy waxee, mooy maanaam benn figure góor, nga gis jigéen mu am benn figure jigéen. Loolu moo doon complémentante. Mais léegi da ngay gis ni gaayen bi mu ne moom takk na jabar, mooy ku xeesal ka nekk fële takk na jabar. Yow boo takkee jabar, mu biiñ la nga biiñ ko, mu cuuraay nga cuuraay ko, mu jaljali nga jaljali, mu manière nga manière. Kooku nekkatoo leen jëkkër ak jabar, da ngeen nekk ci concours, elles sont toutes belles, parce que yéen ñëpp même catégorie ngeen, même bokk ngeen bokk. Kon tey jii nii bul mer bu la ñi ñi nee góor jigéen, parce que tey jii nii liñ la gisee loolu la. Du question de naafeq, du question de sosal, du question de lenn. Tey jii nii di nga li ngay dem ci série bi, li nga moom la lay ëwal.
Maanaam li nga ko jox yow tëri moom la lay ëwal. Loolu mooy li nga xam moom moo fi nekk. Moo tax ma ne leen chaque fois comportement ci góor dafa am solo. Keroog ba may dal Azula Bo, lii moo tax. Keroog ba may dal Azula Bo, lii moo tax, parce que plus ñuy dem, plus mu nekk benn affaire boo xam ne dañ koy banaliser, plus mu nekk loo xam day normal. Tey jii nii sa doom juddu gis la ngay biiñ, sa doom gis la ngay ragaju, sa doom gis la mu ne ah kon de ragaju biiñ moom c'est normal. Tey góor ak jigéen yëpp benn la. Tey mën nga nekk jigéen, mën nga nekk góor saa yu la neexee. Te dafa am li nga xam moom la ñu woowee posture. Yàlla ba muy wàccee fii ay nit, ñaari catégorie la wàccee. Lépp lu mu wàccee ñaar la, mu am góor, mu am jigéen. Amul benn demi góor wala benn demi jigéen, amul benn virgule. Ngeen toog ci émission bi, ñi ñi di leen seetaan, ngeen di xëccoo kan moo dàq bongo. En fait benn affaire boo xam ne a jëmalul Sénégal benn kanam. Ku nekk nag na nga def la nga xam ni moom ngay def. Ku nekk la nga def la nga xam ni moom ngay def. Mais toog fi naan man maa dàq bongo, man maa gën a jigéen nekk, man maa dàq ragajo, man maa dàq lii, loolu noonu ban sens la am? En fait lan ngeen si am? Tey nag jëf ju bon yi nii ngeen di gis nii, jigéen ñi ñoo ko nekk di may góor yi. Ba tey jii nii chaque fois boo leen di xeex naan lan moo tax amoo leen position ci société bi, c'est parce que chaque fois da ngeen nekk sous les hommes. Tey jii nii góor jigéen ñi sax ñoo ëpp doole jigéen ñi, te góor jigéen ñi ay góor la ñu woon. Mu nekk réflexion boo xam ne gars yi yëpp dañ si war a seetaan. Mais balaa ñuy jeexal li nga xam ni moom moo di vidéo, parce que tey vidéo bu gàtt la boo xam ni moom vraiment je voulais pas en parler trop. Seetaan leen li nga xam ni moom laañ ma yónnee si waa ji toog nit di ko wax yéen jigéen taxaw bu njëkk ba sax naan. Seetaan leen vidéo waaye gars yi. Ok gars yi, bii moom du ma ci commenter, yéen laay bàyyi ngeen commenter en ligne, ngeen def li nga xam moom moo di seen commenter, ngeen partager vidéo yi, ñu joxante daje si yeneen vidéo yu gën a am importance. King West la woon ak yéen, wasalaam.
Fii mooy Sénégal.
Bienvenue à la gare de Buntu Pikine.
Ñun ñëpp a réew.
Waa mi ngi mos.
Fii mooy Sénégal njaay.
Jànkukaa am na.
Fii ma tiira xew.
Yow man Ashra damay xar géej gi.
Ñun lu nu.